Jërë ngeen jëf mbokki làmb, jërë ngeen jëf mbokk yi képp kuy seetaan Actubuzz TV. Tey si làmbi tey ñu dalal ki nga xamante ni benn ndaw bu dëkk Géejawaay, ñu gën koo xam si 5 tonnes. Tey mu ñëw fii Actubuzz TV, ñu dalal ko, nar a waxtaanee lu bare bari si làmb, nar a waxtaan si carrière am, nar a waxtaan si li nga xamante ni moom mooy combat Balla Gaye bi nga xamante ni moom lañ nar a jëgmal le 7 bi, nar a waxtaan si lu bare bari, yàqu-yàqu yeeg jafe-jafe yi nga xamante ni moom la làmb am. Balaa tout ñu bàyyi ko mu daal di nuyoo. 5, ñu ngi lay nuyu.
Oui Elmo, maa ngi lay fay di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax mention spéciale pour dof yi ñuy béggee yëpp, xam nga di béggee waa 100% dof bi, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci faire de présenté woo loolu, xam nga di béggee waa Rokki sa piis dugal ki 5 tonnes quoi, yeah.
Rocci sa piis dugal si 5 tonnes, loolu lan la? Mafia la wala piis bu bees?
Waaw, rokki sa piis dugal ki 5 tonnes, loolu mafia bu fi nekk la rek, ñëppay rokki seen piis dugal ki 5 tonnes quoi, yeah.
Mafia bu fu mu nekk Géejawaay?
Waaw, gétoo la nekk. Non, mafia moom dafa yaatu moom, Casamance ak fu ne ci bokk, mais mafia bu yaatu la daal, yeah.
D'accord, bu ñu jógee si loolu dañuy waxtaan si li nga xamante ni moom mooy bés bu mag bi, parce que yaakaar naa ni Géejawaay nga dëkk, te Géejawaay léegi boo ko waxee rek wax la bés boo xamante ni ñëpp ñoo ngi koy xaar, coow li bari na, mooy si diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Nga dëkk Géejawaay, nekk mbëru Géejawaay, Balla Gaye comme ni nga koy waxee nga ne sa papa la, mu nar a jëgmal benn combat bi nga xamante ni moom mooy combat moo Gris Bordeaux. Balaa tout, lan ngay wax si combat boobu balaa ñoo ñëw si li nga xamante ni moom mooy li ma lay bëgg a laaj sànq?
Waaw, mooy li ma la wax, xam nga combat bu li ñu si wax mooy dañuy ñaanal Balla Gaye de ndam, ndax Géejawaay lañ dëgg te drapeau bi la ñuy porté, xam nga xeex na si indépendance ba tey buñ génne dañ ne boo ne 5 tonnes danañ ne doomu Géejawaay la. Kon tey ñun ku nekk Géejawaay tamit yow la ñuy supporté, xam nga donc bu fekkee seeq nañ jàmm seequñ ko, booy bëri dañ lay ñaanal ndam. Mais Balla Gaye 2 suñu papa la, day taxaw suñu bis di ñu jàppale, xam nga di ñu jàppale si lu bëree bëri, di ñu conseil, di ñu ñaanal, di ñu inscrire ay salle ñuy entraîner, comprendre. Kon ñun dañ koy ñaanal ndam ci barke Seydina Mohamed, te ndam rek moo ko arrangé, te incha Allahu rabbi day am ndam quoi, vraiment. Waaw, na ko ñëpp ñaanal rek, Yàlla baax na quoi.
Balla Gaye moo ngi jub ci combat, coow li bari na, parce que gis nañ fan yi la passé Balla Gaye def benn photo posté ko moo Gris Bordeaux, wax ci bari parce que nee nañ Balla Gaye forme ba mu wone, ku si nekk yaa ngi ñoo ngi naan Balla Gaye entraîné wul, Balla Gaye forme ba nu mu mel, biir beeg ween yeeg yi kenn xamul. En tant que mbër, analyse bul waxee waxi supporter, naka nga gisee forme Balla Gaye?
Waaw, xam nga Elmo, àdduna loo gis lu ne temps la quoi, comprendre nga? Mooy li ma la wax rek, mooy mbuusu ndox boo koy soog a sol wala mbuusu glace, soo ko solee ci tàng-tàng boo ko xëccee day bënn. Mais su fekkee da nga ko bàyyi ba mu sedd nga dem jënd ko, mën nga xëcc mbuus bi mu taawee ko noonu. Waaw, noonu la demee. Ñoom Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux fi ñu toll si làmbu, ñoom ñun booy yi ñoo toll foo xam ne dañuy yeewu ay 4 heures matin, rey suñ bopp, yéeg din, xam nga entraîné ba os, ndax boobaa lekk gi xam nga moo ay yenn os yi nii, xam la moo koy waral? Ñàkk am lekk yu baax rek mooy waral nga dem ba ngeer ñu naan kii daa musculé. Mais comme ça Balla Gaye yi nga xam ne dañuy entraîné, xam nga yor lekk gu baax, di yor ay médecin, ñoom tey dañuy jël poids boo xam ne xam nga seen yaram noonu rek la mën a mel quoi. Mais suñ genre yi nga xam ne suñ dund matul nag mooy waral sa ŋaami dem, sa muscle yi dagg, loolu mooy waral loolu. Mais Balla Gaye ak Gris Bordeaux fi ñu toll am nañ état bi ñu war a am, comprendre nga? Balla Gaye 2 ku ne amul doole da nga jaaxaar wut ak moom.
Seen waxuñu doole, waxi forme lañu wax, parce que Balla Gaye gis nañ ko si nga gis biir bi nu mu mel ak yooyu noonu. Open press bii passé, gars yi am na benn photo bu ñu kii bu mu yëkkatee loxo bi, ñu gis mbuusu ndox yi ak doole bi kenn xamul lu muy ndural. Waxa si loolu lañ wax.
Elmo, xam lu gën a bon? Doomu aadama bu nekk naafeq, naafeq baaxul, te naafeq du dugg àjjana.
Lan mooy naafeq yow déjà? Parce que yow koo jàkkaarloo ne ko naafeq, lan mooy naafeq?
Non, yow yaay naafeq.
Lan mooy naafeq?
Yow mooy li ngay def mooy naafeq, mooy fayee sa cameraman toog fi yàq deru Balla Gaye ba pare jël waa bee géej waaye indi leen di leen introsé pour dugal si gem boo xamante ni yow da ngay saytaane nga daal, da nga bëgg a.
Lan mooy Xam nga ñun yàquñu der.
Non, da ngay yàq.
C'est-à-dire lu nit ñi wax la ñuy yóbbante.
Ñoo jël posté yooyu di ci sawar photo yooyu noonu di ko posté seen sidi.
Da nga may déglu.
Xam nga la yow naa fekk nga, mu lay neex mu lay naqari, wax dëgg Yàlla naa fekk nga, ndax li ngay def nii non damay déglu, li ngay def ni doxalu société bi, te naa fekk dugg àjjana. Da nga war a liggéey loo xam bu ma dul rek ñu woo ma ne ma Elmo dee na, ma ne ko baax la, ko jubuloon, ku mën a wax dëgg, loolu da nga ko war a liggéey, comprendre nga? Mais li ngay def ni ëllëg boo ko xama su ëllëgee bu ñu ma waxee Elmo dee na, ah waaw sa waay de diw dee na rek, alhamdulilah, Yàlla na koy kii, xam nga loolu da nga ko war a bàyyi xel. Balla Gaye 2 ku ne entraîneur waxoo dëgg. Balla Gaye 2 waaye Balla Gaye sañ naa jël 4 avance di yëpp ay super dem toog di bañ entraîné. Dama ne la Elmo état bi mu war a yor yor na ko. Xam nga nit ku ne tamit da ngay xool dimension bi mu toll, comprendre na? Ndax tubaab nee na il faut le meilleur sauter pour déwén quoi.
Waaw, ba pare ne laisse la mbourou parce que un jour viendra, il faut arriver chaque jour, tous les jours. Kon loolu moo fi nekk, comprendre nga? Voilà, nit ku ne tamit xam nga li nga liggéey rek ngay fayeeku. Balla Gaye 2 dañ na ay coono, li mu war a am am na ko, xam nga. Kon bul nekk naafiq jël xam nga photo yi boo dee xool gars yi dañ ko zoom por kii ko zoom, xam boo ko zoomé am na nu kii da ngay kii.
Cinq lu ne tàng lu ne fang kenn du ko jeex.
Waaw, lu ne Photo yi da ngaa jékki-jékki mu ñëw si yow nga posté ko Non, xasuma.
Xam nga man toog moo fi pour xas. Man toog ma fi pour xas. Waaw, baa ma ñëw rek, baa ma ñëw, baa ma ñëw. Man toog ma fi pour xas, toog ma fi pour dara. Lu nit ñi wax laay yóbbante. Bu fekkee affaire de physique la, affaire de làmb la.
Léegi kan moo
Yi man du ma ko waxtaan ak benn footballeur. Forme Balla Gaye bi naka nga ko gisee? Parce que teg nga sa bët.
Barke Serigne Bamba Mbacke, Balla Gaye gisuma ci moom dara lu bon. Entraîné na, am na doole. Balla Gaye bu Elmo gis na bu amutoon doole, li ma si wax du ma si wax.
Yow xam nga instant yow sañoo wax ni Balla Gaye forme baaxul parce que Boo ko waxee Balla Gaye, yow yéen waa Balla, yéen waa Guédiawaye xam ngeen Balla Gaye.
Mais su baaxutoon dama naan Balla Gaye. Xam Balla Gaye comme nan waaye Balla
Ngeen ko ragal.
Man de ku Yàlla bind si àdduna ragalu ma la. Dama ne Balla Gaye lim yor laa wax si moom. Bu man xam nga bu doon beneen dimension nga du ma si wax. Ndax Géejawaay boo fa génnee Balla Gaye ak Guy gi ñoo fa nekk borom baax, ñi des ñëpp ay baaxuñu. Comprendre fi ma la waxee?
La dëgg nekkul.
Loolu ça ne concerne pas kooku, taxuñu fee jóg. Man Balla Gaye tax may wax, sama yoon nekku ci kooku nga tudd. Man Balla Gaye laay waxal, loolu sama yoon nekku si. Mais dama ne Balla Gaye 2 moo leen gën xol, moo leen gën avenir. Ñoom ñëpp ay siisumaan lañ. Yaa ngi dégg? Mais Balla Gaye 2 laa la wax, day entraîné, dafa am doole, dafa taxaw. Balla Gaye 2 boo xoolee xam ne dana nder barke Mohamed. Mais xam nga tey nit dañoo war a xam ne Balla Gaye 2 dimension bi mu toll, doole ji mu war a am, loolu la am.
5.
Mais Gris Bordeaux moo gën a yàqu Balla Gaye.
Non, ñun Balla Gaye lañ gis.
Mais Gris Bordeaux bi muy ñëw signature ma Balla Gaye bi géem la takk. Ker bi mu ñëw combat ñoom Arafat dafa fàtte takk géem bi, moo tax biir lang.
Yaa gis.
Waaye maa ko gis kay, géem la takk géem. Keroog open press bi rek géem bi da koo takk, boo gisee mu tuus noo sax gis géem bi suuf.
Xam nga Balla Gaye jóge na si combat ak moom ak Yékini, ñu ne Balla Gaye yàqu na, Balla Gaye léegi dootul baaxati parce que dafa naan yu kenn xamul. Balla Gaye war a bëri Modou Lo. Balla Gaye dem defar yaram ba nga xamante ne Balla Gaye ba ñu xamoon lañ xamoon.
Ay nit.
Daan na nit, waaw.
Waaw, kon léegi la.
Boobu ñu ngi naan Balla Gaye yàqu na, mais Balla Gaye ak combat ak Modou Lo bi passé, boo gisee Balla Gaye nga xam ne Balla Gaye dafa defataat yaram bi, newaat kekk taxaw.
Elmo.
La moo tax Balla Gaye melul noonu?
Elmo, tolof tolof ak ndog suñ borom moo ko bind si àdduna. Elmo, soo looyee woonum néeg nga xëy borom kër gi tey mu fëgg la ne la dama lay génne, amoo fenum néeg, di nga yendoo xalaat, doo añ doo reer. Comprendre fi ma la waxee? Situation la mën a doon.
Sa exemple baaxul.
Waaw, yow.
Xam nga la moo tax baaxul?
Yow, tu n'as rien compris quoi. Waaw rek baaxul. Kon vas-y, fay sa caméra nga dem, amul problème.
Alors exemple bee baaxul laa wax. Nañu wax si combat bi, bul waxee.
Balla Gaye 2, dama ne barke Seydina Mohamed, état bi mu yor nii, yoru ko contre Tapha Tine, yoru ko contre Bombardier, yoru ko contre kan la fi bëri laat? Yaa xam naa ñu la fi bëreel non contre Eumeu Sène, yorul état boobu noonu yi mu bëri nii, barke Mohamed. Contre Gris Bordeaux bi mu bëree, état bi mu yor moo gën a baax fopp. Kon yow Balla Gaye bi bëree Gris Bordeaux baaxul te Gris Bordeaux mënu ko daan. Gris Bordeaux boo gisee muy wàcc Yàlla wàcc say seen sëriñ boobu noonu naan damay daan, xam nga lu war a loolu? Dafa dem ba këram toog xam ne dafa waroon daan Balla Gaye, mais ragal ak ñàkk jom, gëmul ne war na mën a daan Balla Gaye moo tax. Mais Gris Bordeaux jour boobu noonu su gëmoon ne day daan Balla Gaye, da koy daan. Li ma la bëgg a wax, mbubum faas mi dañu war a simmi ci Gris Bordeaux jox ko yeneen booy yi.
Gris nee na xelam dafa dal parce que photo yu mu gis dafa dal.
Takk géem nan lay xelam dale? Gris Bordeaux day takk géem. Géem mooy li jigéen ñi takk non? Waaw, moom lay takk ko kay, kon moo gën a bon ñëpp. Waaye Gris booy bu ma yablu waaye gaan nga amal lay.
Ñu gis keroog open press ba, yaakaar naa ni mbëri Géejawaay yëpp ñëw nañ, macha Allah, parce que ñoo ngi gis sax benn journaliste doon posé Balla Gaye ay question naan kat ba Géejawaay lan la, dafa mel ni dañoo jubawul seen mbir wala nu mu demee noonu.
Loolu lépp daal sama yoon nekku ci Géejawaay jubóo.
Géejawaay nga dëkk, mbëru Géejawaay laa taxawal parce que yaa yow laay laaj noonu.
Xam nga man nekkuma fi di yor promotion kenn. Am na ñoo xam ne tey su ma leen tuddee dañu am bës, loolu sama yoon nekku si ñoom, loolu ñoom la concerné. Yaa ngi dégg? Mais Géejawaay dafa bëri ay siisumaan. Géejawaay boo fa nekkee rafetalal rek, mais dafa bëri ay siisumaan.
Xanaa Géejawaay amul 100%?
Loolu sama yoon nekku ci. Man sama 100% mooy man am naa xaalis, maa ngi dox samay soxla, jëndal nañ ma moto bu seer, maa ngi yor sama iPhone, loolu moo ma concerné. Ñëw ma sama benn morom, mais Géejawaay ay siisu maana fa nekk, ay ñoo xamante ni laa la wax nii, barke Seydina Mohamed laa la war, ay nitu iblis lañ. Géejawaay.
Mooy comme ñan?
Ñoom xam nañ seen bopp. Ku ci tëdd sa néeg di nga xam ne yow siisu maan nga.
Xanaa da nga ragal li nga.
Man ragalu ma ko ndax man kenn jox ma rek, fréquenté ma kenn, fréquenté benn, mais ba Géejawaay bëri ay siisu maan laa la wax.
Ne lu tuddal tur.
Géejawaay daal Balla Gaye borom baax la. Balla Gaye yàlla na ko Yàlla defal jàmm te Yàlla may ko ndam.
Waaw, Balla Gaye borom baax la. Guy gi?
Balla Gaye 2 yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, guy gi nag borom baax la.
Ñoom ñëpp daal ñu ngi noonu, yàlla na Yàlla defal jàmm, waaw.
5 tonnes, yaakaar naa comme ni ñu koy daal di waxee, combat bi bu ñu jógee si combat bi tey jii, combat bi aussi tamit ma tëj si benn rek parce que combat bi moo ngi nekk le 7. Lan lañ nar a xaar si li nga xamante ne moom mooy mobilisation ak yooyu?
Waaw, ma Balla Gaye 2 moom ay supporter noble la yor. Xam nga Balla Gaye 2 Boo ko tëggoon def ticket 100 000, stade day fees, ndax moom lépp am. Xam nga suñu borom mooy def loo xam ne ci nit don de sang, loolu suñu borom moo koy def. Kenn ku ne mooy xool sa don de sang li mu tollal mu def la ko. Balla Gaye 2 don de sang dafa nekk don de sang boo xamante ni exemplaire la, dugg ci biir nit ñëpp, comprendre, ñëpp ko bëgg. Balla Gaye bu tegloon 10 défaites tamit ay supporter am, ndax defal na leen lu kenn deful. Balla Gaye
Mais am na ñu bëri ñu ko wedd de si combat bi passé, parce que est-ce que combat bi bu daanoo Balla Gaye dina ko arrangé?
Nuñ ko weddee?
Am na ñu bëri nee nañ Balla Gaye lu mu dafa yëpp gaay, parce que lu mu defoon ko contre kii Bombardier.
Non, Bombardier loolu ay fitis la woon rek. Bombardier fitis kat la, mais daal li ma la mën a wax daal mooy Bombardier daal ko yóbbu moytu ko, lu leer laa la wax wallaahi.
Balla Gaye bu daanoo si combat bi, lan moo ko si war a xaar?
Non, du lu ñaanuñ ko Yàlla, mais Balla Gaye bu daanoo day woyee di. Balla Gaye bu daanoo mën na ñëw perte repère bu baax a baax si Boy Niang, da koy daan, ndax boobaa day gën a yenu làmb jooju noonu. Te Balla Gaye bu si jógee ci contre Boy Niang la war a dal. Balla Gaye pour mu nekk en l'aise, pour mu nekk en top, pour mu aisé wu daan rek ko arrangé. Xam ne tension ma combat am Boy Niang dina xaw a tane tuuti quoi. Te Gris Bordeaux fi mu toll ci làmb wurta daan Balla Gaye. Gris Bordeaux du mbër instant yi nii. Mbubum Fass mi waa Fass dañoo waroon xam ñoom Tapha Gueye ak deux ñuy si ñoom Tapha Gueye li tax ñuy siisu kenn koy toog sa koñ loolu la. Xam nañ ne mbub mi ngi solal Gris Bordeaux yooyu ko. 7 ans la toog dégg naa amul ndam.
Mais boo ko joxul Gris Bordeaux, ko koy jox?
Mais booya fa nekk.
Mais xam nga leader yi la ñuy wax, leader yi.
Leader Forza moo gën a nekk Gris Bordeaux mbër.
Forza kañ la gëj a bëri?
Barke Forza kañ la gëj a, Forza pakala la mujj daan. Forza teg la ay dynamique de victoire. Gris Bordeaux day coos en même temps day takk géem. Ñaanal Balla Gaye 2 ndam, xam nga di ko ñaanal ndam lu seen wécc, di wax supporter Balla Gaye 2, xam nga ñu ñëw en masse, xam nga jàppale seen mbër, ne pas dérange quoi, def ci code silencieux, xam nga ñëw supporter seen mbër, xam nga ci fair play. Ndax xam nga lamb ji léegi surtout waa CNG daal ñu ngi noonu rek, dañuy jékki-jékki indi seen i détails yoo xam ne doo mën a comprendre quoi, teg ko ci kaw mbër yi. Moo tax dañoo war a jàppale mbër yi daal, ñoom supporters yi, xam ne tey ñun stade mooy suñu bureau quoi, comprendre nga. Ñu gën a nekk ensemble si ñëw, xam nga ñun supporters yi ñu jënd leen di crème, xam nga jënd leen di café, toog waxtaane ko. Xam nga tey man 5 tonnes war na maa mën a ñëw dem ko ci supporter Gris Bordeaux toog foofu, ñoo xam ne Guédiawaye laa dëkk, ñu waxtaane ko ci fair play mbalagante, comprendre nga. Suñ daanee sama mbër ma génn ndànk dem ñibbi, suñ daane su ma sama mbër bu daanee ñu ma félicité ñuy dem ñibbi. Làmb foofu la toll, dafa war a nekk ay gars yi war a nekk ay exemplaire, xam nga. Mais ay dikk stade di jaay maa la gën a nekk waga, maa la gën a nekk boy town, maa la yooyu amul compté wul.
Mais est-ce que laajul yéen mbër yi ngeen toog des fois di waxtaan ak seen i supporters pour ñu wàññi yenn kii? Parce que des fois ñoo ngi gis mbër yi léegi sax bu ñu daanoo sax wala sax ñu daan, dañuy am mbégte tamit ba jëlaat saisi di ko yàq.
Waaw, loolu ku si def rek, xam nga affaire yaradi ko la, mooy li ma la wax, dama ne ku ci bëgg sa mbër loolu doo ko def, ndax tolof tolof yi gis nga ko, boo ko defee tamit dañuy ak sa mbër dootoo dem isaat, comprendre nga. Te CNG yi moom fi ñu nekk lañ nekk, am na ñoo xam ne moom ay CNG, waa CNG moom gaan seen big ak seen këyit la ñoo dañuy xëy rek signé. Waaw, mais ay nit bu ñu fi nekkee te amuñ yërmande, yow mi nga xam ne yow yaa comme say kilifa fekk amuñ yërmande si yow, yow yaay xam sa bopp, ñàkk sa bopp, xam fi ngay taxawee bañ a tooñ quoi, comprendre nga. Waaw, loolu lañ tolle quoi, di wax waa CNG tamit nañu gën a jéggal ndaw ñi, xam nga, te xam ne làmbu yenn saa yi tension yi day jóg quoi, ndax ay nit fu ñu daje rek après mental yi am na ñoo xam ne xel yi bokku, ñii dañuy nekk 50%, nekk ñii nekk 45, ñii nekk 50, noonu la demee quoi. Waaw, ñu wax loolu noonu daal pour ñu gën a sensibiliser ci supporters yi, jàppale seen mbër, xam nga mooy loolu daal. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa Géejawaay, siisu maan yi nga xam ne ñu siisu tamit Yàlla defar seen xol, raxas seen xol, ñu bàyyi seen siisu gi. Waaw, surtout mbër yi siisu. Waaw, siisu amul solo. Gis nga Elmo, doomu aadama yéene néeg la ko, yéenem néeg la, borom moo ciy fanaan. Yow li ngay tëdd di ko ñaan sa xol pour 5 tonnes bañ ko am, apporté lu la dara. Man international la, man ñu siiso ñu man ça ne concerne pas. Man maa def lu kenn deful, maa nekk loo xam benn journée boo xamante nii li ma def Sénégal kenn defu ko fi. Nekk journée boo xam ne dama nekk actualité monde tout àdduna, waxuma Sénégal, tout àdduna nekk actualité. Mais am na ñoo xam ne siisu maan yoo xamante ni sëñ bi may la sum waa ji ay wax yi bon yoo xam ne di wax ci 5 tonnes loo xam ne xamoo ko, loolu baaxul. Man la jëntiwu ma mbindeef, amul koo xamante ni man teena maa exiger. Man li ma war dox dama koy dox, ndax man ñëw ma sama benn morom, comprendre nga. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo soxor, ay nitu iblis dañ ki ñaan day suul, ki ñaan day lekk jëf. Mosoo gis ku ngat ku iñaan ba pare am rëy, da xol bi day lekk yaram bi laa la wax nii. Waaw, di sant ñëpp xam nga.
Ñu ñëw ci sa carrière, des na dañuy ñëw sa carrière. Balaa ñoo dugg sa carrière, macha Allah, 5 tonnes, 5 ñaata victoire la am?
Waaw, xam nga 5 tonnes man daan naa Sandaga, daan Bolokaas, daan Gamé. Waaw, noonu la demee, yaakaar naa de.
Ñaata defet nga am?
Bolokaas, daan Sandaga, daan Gris 2, waaw, ak ñu ma la wax léegi nii.
Ñaata defet nga am?
Non, defee di du ma leen tudd, loolu genre conseil, ndax instant yi moom ku ma daan du ma la tudd pour wax ci sa promotion, wax dëgg Yàlla.
Ñi la daan, parce que noo amee ngoro Tudd ñi nga daan, war nga am ngoro tudd aussi tam ñi nga xam ne ñoom ñoo la daan.
Non, man moom du ma tudd ku ma daan di la may succès, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi dégg gars yi ne da ngaa am 10 défaites xaw ma. Wax ma ko de, gars yi nga wax balaa nga maa nee naa fekk.
Mais man làmb amaguma si 2 at. Làmb amaguma si 2 at sax.
Nit mën na bëre, xam nga yow da ngaa neex. Teew mbër boo xamante ni téléspectateurs yi sax ñoo la soxla, li ngay bëre si année bi bari na.
Yàlla na Yàlla Waaw, la touche de bois quoi.
Lu nit ñi wax nag la, lu nit ñi wax.
Loolu daal Yàlla na Yàlla musal. Xamal li ngay wax noonu, ndax loolu ngay wax noonu kontuwut. Mooy li ma la wax rek, Sénégal daa bëri ay naafeq, ay nit ñoo xamante ni sëñ bi seet tët ñoo xamante ni exemple bu Yàlla dogaloon ñu génn Sénégal dem Espagne, yow boo waree ñëw Espagne dañ lay yàq ba nga xam ne boo ñëwee Sénégal Espagne ñëpp lay daw. Man foofu laa tollee. Am na ay noonu yoo xam ne bis bu Yàlla dogaloon ñu jiitu ma Espagne, barke Maam Serap Fall, ma ñëw Espagne, ku ma jege nga daw ma.
Mës ngaa tukki yow, mës ngaa tukki?
Yaayoo, Yàlla na jàmm yàgg.
Man ba xam mës ngaa tukki.
Ah waaw, tukki naa de.
Fan nga moo génn Sénégal laa dem am combat, dem ko préparer ko.
Côte d'Ivoire laa fi dem ak Maroc waaw.
Est-ce que des fois doo génn dem Espagne wala Amérique dem entraîner ñëwaat?
Su jotee daal yomb. Ñun daal li ma la mën a wax, ñun ay ndaw la, ñëwuñ suñ benn morom. Amul mbër bu nekk si làmb ñuy siisoo ñëpp ñëwuma leen. Li ma am amuñ ko. iPhone laa yor, yor oto, yor moto, lijjantiwuma leen. Am naa xaalis ma leb ndékki. Mbër yëpp ay sisman lañ.
Est-ce que papa ba bébé Yacine xaw ma kooku ngay tudd rek moo lay versé?
Waaw, non, kooku da siy jàpp, kooku Birama Diouf la. Waaw, mooy papa bébé Yacine, kooku moom da siy jàpp quoi. Birama Diouf kooku sax jaru nga koy tudd ba avant nga koy tudd, man dama ko waroon tudd ndax kooku mooy sama lépp. Xam nga, mooy sama porte de voix, mooy sama Macky Sall, mooy sama Malick Gakou, moo tax ñëw ma sama benn morom. Comprendre nga? Ndax moom day jàppale gars yi, surtout ay mbëru Géejawaay xam dañuy bëree. Xam nga, su ma ko waxee dañ siy jàpp ay mbër yu mag, barki Serigne Saliou Mbacké, te xamu leen te musul teg tànkam Géejawaay. Ku baax ni kooku lay mel. Mais am na ñoo xamante ni am nañu alal mais ay baaxuñu. Xam luñ bëgg ay 5 tonnes déem a gërëm di la dugalal ay 25 000 yooyu noonu doxul. Nit mën nga koo conseil boo xam ne mën na lay tudd sax nga xam ngir li nga ko wax da nga koy def lu gën a milliard. Mais gis naa ñoo xam ne barki Serigne Sall dañ may woo téléphone naan ma 5 tonnes defal nangam nangam pour lan? Yàlla baax na daal.
Ñëw sa diggante ak Wassintor.
Non, loolu du ma si débat. Waaw, kooku du ma ko tudd sax, Yàlla xam na ko.
Waas temps yi mu ngi takk rajo yi di wax rek parce que daan na la.
Moom nga ci walum cox lay dundee bàyyi si daal, laisse tomber. Non, daan na ma, daan na ma. Loolu nga gis, loolu nga gis.
Bii nangu nga daan na la.
Loolu nga gis.
Xam nga bépp nangu woo ba xam bi yow nangu nga.
Li ci laxasoo daal xam nga ko, samay code su xam nañ ko, du ma ko tudd, pare naa si waaw.
Ñu dégg ñu ne waaw, loolu sax dama siy ñëw ak veille combat bi da nga amoon gaañu gaañu, déggoon naa ko de, xaw ma nag ba xam dëgg la peut-être.
Du ma ko tudd de. Xam nga làmb ji, xam nga maa ngi bëre sama combat bi jàll, maa ngi génn ci Fatma Dia wax benn ton boo xam ne après kenn koy naan li nga wax waroo ko wax, commentaire yi suñu écrit ak affaire yooyu noonu. Mais kenn ko ne say matlal yaa ko xam quoi. Géej waay, Yàlla na jàmm yàgg quoi. Mais ñiy siisu war nañoo defaraat seen toogin bu baax. Waaw, combat bi xam nga jël naa ko, daj naa si ay coono, dem si Tivaouane Peulh, xam nga daj ci ay coono yu metti, barki sëñ Fallou Mbacké. Su ma juumul combat bi mu desee une semaine la fa la fekk Pape Thiam, fa la fekk ñëpp si écrit bi, dama gaañ si tànk. Jour ba Pape Thiam moo ma yóbbu ndax sama loxo moo déboîté woon.
Loolu yëg naa ko.
Moo ma yóbbu si pa benn pa bu nekk foofu, barke leeru Alxuraan, fa la fekk Pape Thiam, fekk suñu coursier yëpp, billaahi wallaahi wa taala. Mooy jour bi ñuy tëgg boole song song ko xaw ma tëgg boole am mékër la tombel, barke leeru ak sama loxo munu yéeg mënul wàcc, sama baaraam boo dee xool ba tey may waxee mu nga buul, barke Serigne Touba Mbacke, boo dee xool ba nii may waxee ni nga buul. Mais li ma la wax rek, loolu tubaab naan le salaam mu parce que un jour viendra, xam nga, il faut le mériter, xam nga, pour déwén. Xam nga, àdduna daal, àdduna Yàllaa ko moom, àdduna Yàllaa ko moom. Xam nga, di wax ne nit ku ne li nga góob rek ngay ji, xaw ma li nga ji rek ngay góob quoi. Xam nga, mais kooku moom ndelu man la, mooy ñooñu nga xam ne booy xaaral ma defee kii ba pare woo la. Waaw, non, kiyel kiyel, añal añal, maa ngi ñëw, añal añal, maa ngi nii ñëw, mais añaguma de, añal, bàyyil ma fi nag, bul jeexal lépp ki tenket. Waaw, yaa ngi dégg, comprendre.
Léegi da ngaa fiix.
Waaye non, àdduna moom xam nga, àdduna Yàllaa ko moom quoi. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, xanaa ma kooku boo xamoon li ma indi keroog, làmb ji war na mën a gën a ñaaw loolu. Waaw.
Lan ngay tàggoo kon?
Waaw, li may tàggoo mooy di sant ñëpp, yow di la sant, di sant waa Géejawaay, di wax xama Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, xama surtout élection yi nga xam ne gars yi def nañ ko ci fair play, xama di wax tey képp kun gañe rek na nga gore quoi, comprendre nga. Ñi ngi gañe tamit ñu ñaanal leen ñu liggéey tey li nga xam ne moo tax population bi teg leen fi, xama di la ñaanal yow it, ndax yow suma waay nga quoi, dañoo yàgg. Mooy li ma la sànq nii, man journaliste yëpp samay xarit lañ, comprendre nga. Mais man a yow pour man seq nañ loo xamante ni tey war nga am mën a am doom tuddee ma ko, sequñu affaire journaliste, ndax damay kale nga siy jàpp ak yeneen ak yeneen quoi.
Comprendre nga? Waaw, loolu la demee. Di sant ñëpp, xam nga, di sant waa Géejawaay, di wax rendez-vous ngoon tamit, xam nga, mooy loolu daal. Yaa ma gën a xam. Di sant koo xam ne da siy jàpp bu baax a baax, mooy Birama Diouf, séeri madame Diouf, papay bébé Yacine. Waaw, kooku moom maa ngi koy sant bu baax a baax, borom Yoff, borom Maris. Di sant tamit koo xamante ni kenn moom sama sëriñ la, mooy sëñ Massamba Ndour. Waaw, Massamba Ndour Touba. Kooku wax dëgg Yàlla day dem këram mu sonn ci quoi, ndax vraiment tey bu ñu naan 5 tonnes 5 tonnes am na ci part de responsabilité quoi. Tey mënoon naa gën a ñaaw. Di sant sëriñ Moustapha Guèye borom ngàcci, di sant sëriñ Xaban Gassama bu baax, di sant sëriñ Xaadim Fall bu Cheikh Abdou Karim Mbacke borom maa kaarimul axlaa, doomu nday Afe Jaw. Vraiment day sonn ci sëñ bi, ku ñëw kër sëñ ba da ci sonn di la jàppale, xam nga, ak jaayante quoi. Wër na sëriñ Touba Mbacke. Sëñ Abdou Karim am na ñoo xam ne ñu ngi si wetam, ñoo xam ne billaahi wallaahi wa taala ñooy tax boo ñëwee këram da ngay sawar a ñëwaat këram, ku mel ne ay saaru Xaadim Fall yooyu noonu. Xaadim Fall maa ngi koy sant bu baax a baax, bu Cheikh Abdou Karim. Xaadim Fall bi nekk Sëñ Abdou Karim maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñëpp daal. Waaw, Yàlla jaam yaag sëñ Cissé tamit maa ngi koy sant. Waaw, sëñ Cissé dara tawfeex, moom lañ bokk dafa bari, ndax man ak moom ñoo jàngandoo, man jàng naa ba wala waman islim. Waaw, ñoo bokk ba Jili Mbàkke sëñ Cissé. Waaw, vraiment, ndax combat bi woote na wax ay action yoo xam ne, xam nga, mais bi mu ko wax dafa fekk ñu génne ko pare, mu ne bu leen ko génnee, mais ku Yàlla may la sëñ Cissé, ku Yàlla may la quoi. Elmo lu leer rek laa la wax, barke leer alxuraan, waxoon na ma lépp avant quoi. Waaw, ku Yàlla may la quoi. Di ko wax Yàlla na suñu borom yokk xam-xam, di ko wax ne ko ndaw la, fi mu teg tànkam noonu la, mais pour mu gën a def faire attention, ndax Sénégal dañoo soxor ci kuy dem quoi. Waaw, te Yàlla dénk na ko, te Yàlla may na ko. Di sant sëriñam mooy Baye Jili Mbàkke borom léegi léegi. Waaw, kooku moom vraiment tamit nit ku Yàlla baax la daal. Di wax xam di sant ñëpp daal, ñëpp, Yàlla na jàmm yàgg si réew mi daal yee.
Jërë ngeen jëf, ñu dalaloon 5 tonnes. Yaakaar naa ni waxtaan nañ si lu bare bari si làmb. Xanaa di jaajëfal rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Tey nag xam naa Abu maa ngay nuyu bu baax a baax, di nuyu Babacar caméraman, di nuyu Aïdara ak Kadara Fa, di nuyu gaa yëpp ñoo xamante ni képp kuy seetaan Actubuzz TV. Jërë ngeen jëf.